Jojo Glow, Jojo Glow, ñaata yoon laa la woo? Jojo, say xeetu sañse kenn attanu ko fii. Déggoo li ma la wax? Xale yi lépp lu ñuy jaay yaa leen ko ëppale. Mais man, xam nga lan moo tax nga neex ma, ma raw ma naw la? Maanaam sa classe gi nga àndal. Jojo, sa personnalité. Jojo, nga teey. Jojo Glow, nga dal, mën a sañse. Ñetti lam yi nga takk bu nekk 1 million lay jar. Loo takk ba ci suuf valeur la. Sa tissu kenn attanu ko. Mais nag da nga ànd ak dal, nga teey. Boo ko xale yi de, yow concurrence soog benn xale. Yow boolewuma la ci concurrence bi, déedéet. Concurrence bi Fanta Mbuub la ak Mame Ndiaye Savon. Yow doo moroomu benn xale bay defante defante woo de. Yow sa dal ak sa teey ak sa yaru dafa sax ci yow. Boo demee Touba yóbbaale ko lu war la, parce que Dakar moom nga nekkee, kenn xamul la dara, defoo daray jaaxaan, kenn déggu la ci ay détails. Léegi bu fekkee ñële nag, yaru geeg teegeeg dal gi Sëriñ Touba ko waral. Bu Sëriñ Touba jàllee, bu ñëwee Dakar dañuy xulloo ak di bàkkar ñeeg dugg ci yéen, kenn xamul. Bokkook ñooñu moo tax ma naw la. Jojo Glow, sa sañ sa rafet na, def nga de. Jojo Glow, def nga de, def nga de. Cëm, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Yaa sañse nag, waaye nag bu ma jógee ci Jojo Glow, bu ma jógee ci Jojo Glow, Jojo Glow, bu ma fa jógee damay daal di ñëw ci Tutu Asu. Waaw, damay ñëw ci Tutu Asu. Waaw, non, Aji Maas maa ngi ñëw ci moom. Xaaral ma ñëw ci Tutu Asu. Damay ñëw ci Tutu Asu. Maa ngi ñëw ci Aji Maas. Aji Maas sañcewul dara. Aji Maas di mel ne garabu ul. Aji Maas kay na noppalu. Kumba Ja dama koo jaawale, yow moom laa taf nii. Ay waay, Kumba Ja, lu ma lay doyee? Yow Kumba Ja, yow sa yaay yeey defante. Ah waaye toppal fii waay. Tutu Asu laay wër man. Man photo yi ñoo bëri te man Tutu Asu laay wër. Lu may doyee Kumba Ja? Aji Maas, maa ngi ñëw ci yow, ngay mel ne tàndarma bu fanaan. Maa ngi ñëw de, maa ngi ñëw ci yow. Tutu Asu, Tutu Asu, Tutu Asu de laay wër man. Ma ne ko Tutu Asu laay seet sama galere bi, Tutu Asu. Tutu Asu laay seet sama galerie bi. Non, ñi may woo nanu arrêté. Résultat yi kenn du ko sàcc. Élection la, mën nga cee dem, mën nga cee dem tribunal, mën nga cee tëdd kaso. Tey leen ngeen ànd ak dara, résultat yi kenn du ko sàcc. Cëm barki Rasulullah. Tutu Asu, kaay ma wax leen ci Tutu Asu nag ñaari baat yu ngeen xamul. Bu ngeen ko déggatee maa leen ko wax. Li mu takk ci or dafa riis. Valeur or bi, ah, valeur or bi fii seen gol dafa jaar. Tutu Asu ay xeetu oram moo raar. Wuy ma image su qualité am, ay yéreem. Ba pare nag, xam nga lan moo ma neex ci Tutu Asu? Xoolal boteem. Ba pare nag dafa tubaabe de. Mais Tutu Asu mi, est-ce que ay tubaab yëruñu ko? Parce que léppam ay manière tubaab la, maanaam daray jikkoy sénégalais da ko yorul. Dafa tubaabee tubaabe tubaabe bay bëgg a dee. Non mais Tutu, Tutu sañse nga waaye. Mais Tutu Asu def nga. Yow la ma wax Jojo laa lay wax. Concurrence to benn xale. Boolewuma leen ci concurrence bi de. Yéen màggaluk Serigne Touba moo leen yóbbu.
Dem taxawal màggal gi, def seen selpin yu toog daal di toog. Bokku leen ak ña nga xam ne dañoo yóbbu 50 valise, 78 or valise ak ay cakkaay pour def Fashion Week. Yow defoo Fashion Week, defoo Met Gala, Sëñ Tuubaa la yóbbu. Nga dem nag matal lépp, berne yi mën na, Tutu Asu xéewal yi mën na, Tutu Asu sañse yi rafet na, Tutu Asu wàccee nga kaamil, ñaan nga ci Sëriñ Tuubaa. Barki alxuraan, maa bëgg ci yow Tutu Asu. Yàlla la Yàlla defal jàmm waay. Sa sañse rafet na de. Man je suis très content de toi. Dama bëgg ci yow, yow Tutu. Mais doo nit. Léegi nag bu nu jógee ci Tutu Asu, ah, dañu daal di ñëw. C'est que fa man Fashion Week bi moo garaaw. Maanaam Met Gala bi ci màggal gi, ci ajaratu Aji Maas, barki Rasulullah. Aji Maas, photo bii laa gis rek yaakaar na garabu uul nga bun jëmbat rek ca Touba. Ku lekk ba say bëñ zone nga saase sol prothèse de dent. Waa Aji Maas, lii la ci puubu naar. Aji loo santeer bi lay yaa bon te bëgg lu bon. Ko sooru jeeg baaxul. Ay waay aji, bàyyil emprunté jeeg te bëgg sa bopp. Ñépp di solo di defante man Fanta Mbuub dala noq ba nga doxat. Fanta Mbuub dala dóor ba nga tëdd. Maa ngi la dégg ngay wax sama jabar naan solu lu muy sol. Kii day murid wala muy tiijaan? Ah, kii tubaab la di. Luy yoonam ci sol? Yow miy defante kay, yow yaa xas Fanta Mbuub ne crocodile la, dafa dugg ci géej gi, géej gi changé couleur. Mu dem Touba téegal la téegal yu métti. Yow gisoo Fanta ni mu la def Touba? Lekk rek la la deful de. Jot na laa lekk sax, mais dalaa bàyyeeg der bi nga xam ne bu xottee li des sa xottu taat yi, virus bi mën naa feeñ, sa taat yi mën naa nëb, bu bàyyee la ko. Fàttu lekk la la deful. Lii nga sol nii mel ne garabu uul. Man de ba ma la gisee damaa yaakaar ne uul gu ni watt nga, billaay damaa tiit. Boole koog sa xob yi di xëppi xëppi mel ne looy mu waga. Aji yaa, Aji Maas, yaa bëgg lu bon ci sa bopp. Yàlla na ma Yàlla musal ci emprunté jégal koog sooru jéeg. Ah, amal fulla aji, amal fulla. Amal fulla ci sa bopp. Nit da ngay am fulla, am fayda, da ngay mat. Amal fulla waay. Tojoo màggal gi de. Yaa ngi mel ne yóbbu nu ëmbal. Kenn xamul looy nuróol. Garabu ul bi nga doon. Yoruma photom. Maa ngi ñëw ci maire yi, yéen téye leen rek, maa ngi ñëw ci ñoom Fanta. Tey leen, ñoo ñooy mujj. Bébé Eva, yoruma photom, mais kàddu yi ma koy wax, tafal leen ma ci photom, ngeen dagg ko, ngeen dugal ko. Gis naa ko muy jotee ak Nogoy Kara. Xam nga lan mooy sa problème yow bébé Eva? Da nga bëgg affaire de xaste. Xaste nga war a bàyyi te yow jagoo. Li la Nogoy wax dëgg la. Yaa ngi mel ne golo gu wasin. Tey jii bu du woon a xeesan bi, kenn du la xàmmee. Bàyyil xaste. Bàyyil toog di xas gor ñi. Sa yoon newul ci Nogoy Kara. Xaste nga bëgg. Affaire xaste daf la neex. Bàyyil loolu bébé Eva, bàyyil di xas nit ci mbooloo ak di wàññi nit, di ko tuutal. Loolu nga war a bàyyi. Loolu baaxul. Bàyyil xaste. Bàyyil xaste waay. Xaste baaxul. Op, op, op. Léegi nag, bu loolu jàllee, damay daal di ñëw ci maire yi. Damay daal di ñëw ci maire yi. Damay daal di ñëw ci ñi waral coow li. Waaw, Nogoy séeri bete bete, fàttewul la de. Sañse gelu riche, gis naa sañse bi. Nogoy séeri bete bete. Noono def nga ba mu baax Nogoy. Macha Allah. Ba ma la gisee damaa tiit, kenn fàttewu la. Def nga ba mu ne muut. Waaw, waaw. Partagé leen live bi ñu ñëw ci maire yi. Partagé leen live bi ñu ñëw ci maire yi. Ma ne ngeen partagé live bi ñu ñëw ci maire yi. Oh, barki Rasulaay. Ma ne ko, oh. Léegi nag, balaa maa ñëw ci résultat final yi, faa ma wax leen ñetti dëgg. Parce que tamit man porteur de voix la, nit ñi dañ may déglu. Doomu aadama yu bari dañuy bëgg a wax dara du mën a jàll, Adamo lan ci yaakaar. Moo tax faaw ma yedd leen ñoom ñaar ba pare doog a ñëw ci résultat yi. Li ma leen di yeddee mooy Fanta Mbuub, yow ak Maam Ndiaye Savon, xam ngeen ne nag toj ngeen Touba, waaye dama bëgg mu leer ci yéen ne dinaa leen jox kan moo jël trophée sañse bi ci màggal bi, Met Gala bi kan moo ko gañe.
Fashion Week gu màggal gi kan moo ko gañe? Mais nag bu kenn fëgg sa dënn naan maa am ndam, fekk fa am ndam mooy borom Touba, ki sañ ci Touba, def Touba ni mu toll ba ngeen dem Touba, muy Seexul Xadim, moom rek a am ndam, keneen amu fa ndam. Trophée sañ yi nag dinaa ko joxe, mais kenn na fa am ndam muy Serigne Touba. Beneen bi ci tegu mooy yéen ñaar ñii màggal yóbbu leen woon, da ngeen a demoon pour defante ji. Bu beneen yoonee nag lii bu mu leen dalati, parce que dëkku Serigne Touba boo xam ne Sëñ Touba ba mu koy defar, seen yaay yi xamuñu woon sax ndax dinañ seq ak seen papa ba ngeen juddu. Kon waru leen a dem ca dëgg ba di ko saboté. Saboté bi mooy ay 50 valise su yére, ay 8 kilos yu or, maa dàq solo, kii ma man, kii man, kii man, amul sens. Gisuñu ci màggal gi benn kaamil bu ngeen wàccee jëmale ko ci Seexul Xadim, benn xasida bu ngeen fa jàng jëmale ko ci Seexul Xadim, lu dul ay cakkaayu, ay sabar, ay tëgg, ay ñu lay yuuxu di la tàcc. Loolu Seexul Xadim woote wu ko ci dëkk bi. Maam, benn affaire nag dinaa la ko wax, xam nga muy lan? Muy yow Viviane Chidid ni mu def solo noonu, ci yow mii lañ ko doon séntu, maanaam ci yow lañ ko doon séntu ni Viviane def. Xam nga lan moo tax? Lépp lu Serigne Touba di tere ci biir dëkkam, ah rek yow yaa ci war a jiitu di ko protéger, ndax ni la sëñ Fallou def. Fanta Mbuub Tiijaan la, du murid de, Tiijaan la. Kon yow yaay war a protéger image su murid yi, mais da nga yàq, da nga nelaw foofu ci carte gi, da nga ñëw nga indaale say valise, defante Touba, yëngal Touba, foog na yow yaa yenn sa loxo. Kenn amu fa ndam ku dul Serigne Touba, amoo ndam. Dëgg yi may wax bu ma ci kenn ma ne ah déedéet, dinaa leen jox ñoom seen trophée ku gagné, mais Met Gala bi dinaa ko wax, mais dëgg yi dafa wax, dafa jar ma wax ko, parce que Seexul Xadim santaanewul lii, Serigne Touba santaanewul lii. Màggal gi ñaaw na de, màggal gi ñaaw na, ay concurrence, ay defante, dama rus ci màggal gi, la fa xew jaaduwul te Serigne Touba santaanewu ko. Waaw, léegi nag yéen yi ngeen xamante si nii yéen a bëgg Serigne Touba, muy Baay Faal yi ak ñi leen jege ñii, genre yii buñ def biir Touba, bu leen fa nangooti lii, bu leen ko fa nangooti, parce que du yëfu nit. Sëñ Touba ba muy liggéey kenn xamul fu seen papa yi ak seen yaay yi nekk. Dem na ndimbal wali, ah dem maa yomba, dem Gabon, dem bureau ba ca Ndar, fu ne mu dem fa ba Touba mel ni mel. Yéen lu ngeen def ñëw di saboté Touba ak màggalam gii. Kaay leen santale ma Yàlla. Xam nga lu mu wax? Jàng ay xasida, wàcce ay kaamil, teral gan yi, berneer nit ñi, mais defanteeg def non non, sëñ Touba wootewul loolu. Màggal gi moom yéen amu leen ci benn màggal. Mais nag mbirum sañ-sami dinaa ci ñëw. La leen yóbbu woon Touba moom da ngeen ko réussir, muy yow, muy Fanta Mboup. Man ci dëgg laay dox. Yéen a ma wax, man maay jugé, man maay àtte, dama leen di yedd, parce que nag 30 000 personnes bu ma dee seetaan te man yëkkatiwuma kàddu yi wax ko, damay nuru naafiq, te man du ma naafiq. Xam naa li sëñ Touba santaane ak lu mu santaanewul. Lii ñu woote ñoom ñi ñëpp, sëñ Touba doxul ci yooyu te santaane wu ko biir Touba. Te maam mii taalibe Serigne Fallou la, moo waroon a protéger image su Serigne Touba, moo war a li ni Viviane sañsee ci maam lañ ko waroon a séntu. Booba la lay Sénégalais yi gën a naw. Maam, boo gisee ñu bëri xaw laa dese tuuti, parce que ni la yaakaare woon ci màggal gi ak ni nga ñëwee bokkul, ndax sëñ Fallou la defar. Da nga war a wane ne yow jëmm sëñ Fallou moo leen defal. Soxna Momy Kébé, benn sotuwaaram mën na leen a jënd yéen ñëpp. Benn bàgg jamaa bi mu takk 10 milliards lay jar su ma juumul, wala ay 2 milliards yooyu. Bàgg boobu rek jënd na seen or yi. Yow Fanta Mboup yëpp simplicité la àndal, berneel gan yi, nekk ci ay affaire am, parce que xaalis da koo dëbul, dafa judduwaalee xaalis. Simplicité bu mu àndal di berneel gan yi, Momy Kébé, comprendre nga? Ci yow lañ ko doon xaar, mais nag malheureusement dama lay comprendre, parce que lii da nga cee tegoon sa bakkan, Fanta teg ci bakkanam. Comprendre naa la de maam, mais beneen yoon bu mu ñaar lii bu mu la dalati mukk ci màggalug Seexul Xadim. Bul defati lu mel nii, solul comme Viviane Chidid, simple ko, dem gerneel benn yi, wëññeekuwaat, du la wàññi dara. Serigne Touba moo ëpp loolu, moo ëpp loolu. Sëñ Fallou li mu la defal, il faut nga di ko wane, mais lii moom borom Touba santaane wu ko Touba bu mu amati. Léegi nag bu nu jógee ci loolu, Maam Ndiaye Savon dëbb na màggal gi de.
Maam Ndiaye dëbb na màggal gi. Barke Serigne Babacar Sy, ay xeetu sañse Maam Ndiaye Savon amul. Dama ne la, Maam Ndiaye Savon ay xeetu sañseem amul de. Maam Ndiaye Savon dafa dëbb màggal gi, dafa sañse ay sañse yu riche, ay tissu yu am qualité, yu am maanaa, boole ko dal ak tey, takk ay oram nag. Mais nag benn affaire dinaa leen ci corriger, maanaam am na benn comme genre bii, am na benn kii bu ma gisoon, anamu photo woon naa ko mais gisatuma ko. Am na benn chaîne bu ma gisoon ngeen di taf Fanta Mbuub di ko taf naan plaqué la ak yooyu. Non, bu leen dugg ci loolu. Fanta li mu takk yëpp or la. Yéen xamu leen ne or muy Fanta Mbuub, muy Maam Ndiaye Savon, or bu nekk nit ko tëggee day am plaqué, day am 2 grammes, am or. Ñaar yëpp ay nuroo, maanaam plaqué boo gis am na or, ñoom ñaar ñooy nuroo forme. Mais Fanta Mbuub li mu takk ci kaw ba ci suuf ay or la. Maam Ndiaye Savon li mu takk ba ci kaw ba ci suuf ay or la. Loolu nag fan sa Maam Ndiaye Savon yi ñoo koy def, ñooy saboté Fanta, waa kër Fanta di saboté mbaam. Nanu bàyyi loolu, loolu baaxul, bàyyi leen loolu. Affaire yi nan ko teg ci yoon rek. Ñoom ñëpp a sañse, ñoom ñëpp a takk ay or. Nanu décortiquer normal, teg affaire yi ci yoon, bañ a saltel kenn. Maam sañse na, def na ba mu baax, parce que man ay xeetu sañse maam, man lii, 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 jëlal ma lii, jëlal ma lii, jëlal ma lii, jëlal ma lii, jëlal ma, jëlal ma lii, jëlal ma lii, jëlal ma. Non, maam ku ne deful da ngaa iñaan, ku ne maam so sant kii sañsewul da ngaa soxor. Jëlal ma lii. Fanta Mbuub, maa ngi ñëw ci yow, mais damay ñëw ci maam ba pare. Jëlal ma ba pare. Maam Ndiaye Savon ay xeetu sañseem, non, ay qualité yërëm, beneen affaire la. Dimension bi dafa garaaw, comprendre nga? Maam, màggal gi da nga ko dëbb. Dama ne la, ay ñoom ngoy falaak ñoom ñëpp, ñoom ñëpp daan nan sañse di am seen temps. Mais dama ne la, màggal gii, màggal gii, bës bi yow ak Fanta Mbuub yéen a ko yenu. Yéen ñaar rek leen di coow, coowuñu keneen. Eh, dégguma keneen de. Am Fanta indil Maam Ndiaye, bësu màggal gi yéen a ko yore. Loolu moom nay doon dëgg, bësu màggal gii yéen a ko yore. Léegi nag damaa bëgg ñi ànd ak Maam Ndiaye Savon ñu laal ma ay cœur rouge mu gaaw. Cœur rouge ñi ànd ak Maam Ndiaye. Maam Ndiaye Savon, cœur rouge, 50, 50. Cœur rouge Maam Ndiaye Savon 50. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak Maam Ndiaye Savon, Maam Ndiaye Savon, ñi ànd ak ñoo moom nanu yónnee muus. Waxuma la pistolet tey de, muus laa wax, muus. 3 minutes moo am temps, 3, maanaam ban heure a jot? 1h30, maanaam yéen a ngi ci minuit et demi, minuit 33 day jeex, temps bi day jeex. Ñi ànd ak Maam Ndiaye Savon envoyé leen muus. Ku amul muus yaa xam, ku maam jëralul muus yaa xam. Muus laa wax nag, bu leen fi yónnee pistolet. Eh, waxuma la muus mii de, waxuma la muus mii de. Muus maa ngi ci galerie cadeau yi, xool leen ko sat. Très bien, yaa ko laal sat, sat ngay yónnee sat. Waaw, 33 damay jàll ci Fanta Mbuub, temps amul. Waaw, aja aja, mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw, temps baa ngi dem de. 33 damay ñëw ci Fanta Mbuub. Waaw, waxuma la lii, lii du muus mi de, lii du muus mi de, lii du muus mi. Boobu kontewul de, eh, boobu kontewul. Yow teel sa lii di calli calli kontewul. Boobu du konte, boobu bokku ci. Yow du bii, ay waay, du bii, du bii de. Sato sato, temps baa ngi dem. Du bii, du bii, du bii de, du bii, du bii.
Eh, du boobu, du boobu. Mami, da ngaa jaawale, du boobu. Du boobu. 33 minutes moo ci des, du boobu. Chat beneen bi la. Xoolal bii la, bii. Xaaral ma won leen ban la. Xaaral ma won leen ban la rek. Taa baa ngi dem de, taa baa ngi dem. Xaaral ma won leen ban la. Du boobu, du boobu, du boobu. Du boobu, du boobu. Du boobu. Tey laa xam ne nag ñëpp ay toppkatu kaalan. Tey laa xam ne ñëpp dañuy topp kaa rek. Du boobu de, du boobu. Du boobu de. Temps baa ngi dem, du boobu, du boobu. Non, non, temps baa ngi dem, commencé wu ma de. Commencé wu ma, temps baa ngi dem. 33, bu ko defee damay jàll ci Fanta Mbuub. Waaw. Lion Chateau, Lion Chateau. Temps baa ngi dem. Bii la, bii. Dañ koy teg ci yoon. Chaque jour, chaque jour day am, dégg ngeen? Waaw. Benn minute muy 33, ma jàll ci Fanta. Jàll Mbuub ak jàll Caam. Acca Fanta Mbuub, say nit riis de, asafurla maam, say nit baax nan, bëgg nan la torop, riis nan, mais seen bénéfice ci pisala la nekk. Waaw Zeynab, maa ngi kontaan, merci beaucoup. Boobu konté wul, muus laa wax. Su ma nee muus nga yónnee ma kéwal, du konté. Su ma nee kaña nga yónnee ma mbëtt, du konté. Waaw, 33. Léegi dañuy jàll ci Fanta. Dañuy jàll ci Fanta. Lu ma laaj ngeen may yónnee, bu leen ma yónnee ay golo, bu ma nee golo ngeen yónnee ma golo, bu leen ma yónnee gaynde. Fanta Mbuub, yow bala maa ñëw ci yow. Waaw, mais Malick, boobu da ngaa yeex. Malick, Malick, da ngaa yeex, boobu du compter. Fanta Mbuub ñëwaguma ci moom. Malick, boobu du compter. Léegi Fanta Mbuub, yow war ngaa sant sénégalais yi. Xam nga lu tax? Yow Yàlla moo la suturaal. Fanta, xam nga lan moo tax sénégalais yi ànd ak yow? Parce que sénégalais yi bëgguñu ku la tuutal. Te dañ laa tuutal ci màggal gi de. Dañ la naroon a tuutal parce que dañ la beddi. Bëggul injustice sénégalais. Maam, ñëpp danoo dem faral ko. Aji Maas dafaa dem, mama dem fa, bébé Eva dem fa, ñu beddi la. Yow kese nga nekk seul. Sénégalais bëggul injustice, moo tax ñu ànd ak yow. Tey boo xoolee tey li nga jànkonteel, xam nga ne sénégalais yi tey ànd nañu ak yow. Fanta, sénégalais yi bëggul injustice. Sénégalais bëggul kuy tuutal doomu aadama. Moo tax ñu ànd ak yow ba mu jeex. Parce que dañu laa yërëm, dañu laa ñeewantal. Parce que dañu la beddi. Dañu la beddi de. Dañu la beddi. Moo tax ñu ñeewantal la, ànd ak yow. Xanaa xamoo yow ci màggal gi dangaa sañsee, sañsee, sañse ba maam tiit. Am na benn moment maam dafa tiit, jaxasoo, génnee facture yi, wane seen yi. Waaw, Sayer Gold da ko defar, gold baa ngi nii, dafa jaxasoo. Maanaam sañse yi moo garaaw ci boppam. Dafa dem ba benn moment bi maam dafa réer. Boo ko xoolee daa jaxasoo. Kii génn seen yi fii, facture yi fii, comprendre nga? Waaw, parce que loolu, loolu lépp ci wàllum sañse bi nga. Mais Fanta Mbuub, def nga. Def nga, def nga, def nga, def nga. Def nga. Say xeetu sañse rafet na. Qualité bi baax na. Sa teint noir baax na. Képp ku yor teint noir kontaan nan. Sa teint ki la may këp moom bu ko bàyyi fenn. Booy dem ci say digg nawle, Fanta Mbuub yóbbaale ko. Mamita, defaloo ma dara. Bu ma lay defal publicité bi gratuite, grâce à Fanta Mbuub la. Mamita, bu dee yow yaa defar affaire yi, defaloo ma dara. Malick Fall, xanaa da ngaa bëgg, da ngaa nopp Fanta Mbuub. Man de ba ma affiché Fanta ba tey yaa ngi maye sa kéwél gi. Malick, da ngaa nopp sama doomu bàjjan ji xanaa. Sa yaram tàng na de. Ñëwagun ci cadeau yi, yaa ngi maye rek. Léegi Fanta Mbuub, Jal Mbuub ak Jal Caam. Ah, def nga de. Sénégalais yi nag soutenir lan la, soutenir lan la. Waaye nag xam nga lan mooy sa défaut? Su may joxe final bi laa koy wax. Léegi nii nii du ma ko wax de. Damay ñëw ci cœur yu vert yi. Ñi ànd ak Fanta Mbuub nañu laal ay cœur yu vert. Cœur yu vert, ñi ànd ak Fanta Mbuub. Ñi ànd ak Fanta Mbuub, ay cœur yu vert. Jal Mbuub ak Jal Caam, ay cœur yu vert. Ok.
Léegi maam amoon na 50 cœurs yu rouge, Fanta Mbuub 50 cœurs yu vert. Léegi ñi ànd ak Fanta Mbuub nanu envoyé muus. Muus bu fi kenn yónnee kiwal wala pisale. Muus ban heure a jot? 1h36, 37, 38, 39, day jeex. Temps bi day jeex. Ñi ànd ak Fanta Mbuub nanu envoyé muus. Wan naa leen muus mi fi muy nekk nag. Wan naa leen muus mi fi muy nekk. Malick yónnee na ko léegi. Malick am na bu mu ci dugal léegi. Boobu laa soxla, soxlawuma muus yi yëngatoog yi def yii. Ñi ànd ak Fanta Mbuub, nee naa la 37 moo jot, 38, 39. Waaw, nañ ko def 40, 40 mu jeex. 40 nag mu jeex. Ñu jublu ci résultat yi, kan moo gagné. 40 ñu teg final bi. Ñi ànd ak Fanta Mbuub envoyé leen ay muus. Waaw, da ngeen di am njariñ nag ci seen fans yi. Amore, tu sei Mame Ndiaye o Fanta? No, devi sapere chi sei, Mame Ndiaye o Fanta?
Non devo vedere chi vestito è.
40 lay jeex. Ah, muus mi daa seer. Waaw, am na ñu ne muus mi daa seer. Non, mais garaawul. Non, dama doon xool rek, ndax xam naa ne ñu bëri toppkatu kaala dafa xaw a seer. Waaw, wax nga dëgg. Non, wax na dëgg nag, muus mi daa xaw a seer. Mais am na ñu ko mën a yónnee nag, am na ñu ko mën a yónnee. 40 la temps bi di jeex. Muus mi daa xaw a seer, wax na dëgg. Loolu tax kay ñoom ñëpp téye seen loxo yi ne këcc. Boo ne woon pisale rek, pisale yi naaw. Non, mais tey muus laa woote, parce que tey final la, moo tax tey moom muus, geeru muus la. Bee passé geeru pisale woon, mais tey geeru muus la, parce que final la, final la moo tax. Tey final la. Fashion Week bi dafa war a wàcc. Yaa ngi Maam Ndiaye Savon deful lu kenn deful. Seexul Xadim bu nekkaatoon ci kaw suuf da leen di génne Touba. Dem ba Touba di fa def ay Fashion Week ak Met Gala. Yéen a dëgër fit. Man li tax Baye Fall yi lekkul ñu jumaa ji moo ma jaaxal. Ah, mais nag xam nga lan moo ma jaaxal yéen? Gis naa ñu bëri di taf ñoom Maam Ndiaye, ñoom Fanta Mboup di kaas. Mais man li ma jaaxal mooy lan moo tax kaasuñu woon avant lii lépp di xew, ñu bàyyi ba màggal gi jàll ñuy afficher ay photo. Man loolu ma jaaxal. Da ngeen a waroon a kaas avant lii di xew biir Touba. Bu fekkoon noonu ngeen toll ci Serigne Touba, du ngeen bàyyi lii muy xew biir Touba ba jóge Touba ngeen bëgg a ñëw di leen afficher ak di ci wax. Loolu naa féq la. Déedéet, yéen a seetaan lii am Touba ba mu jàll ngeen génn di wax. Waaye nan na bàyyi suñ font yi waay, bàyyi leen jaaxaan yi waay. Ah, Touba dëkku business la, xaalis moo fay dox. Barki Serigne Babacar Sy, sart yi pour baadoole yi la. Barki Yàlla, ñu néew doole ñi la. Bu fekkee am nga xaalis, boo duggee ci Serigne Mountakha sol ay coquette sax nekk ne xoolal, sol ay coquette, yaa ngi dégg sax, dem ba ca Serigne Touba simi woo ko sax, dan naan la toogal ci kaw. Barki Yàlla, amal xaalis rek. Touba dëkku business la, xaalis moo fay dox. Baadoole yi nag, baadoole yi, sart yi day di si ñoom. Ay ku ci tegoon cheveux naturel comme Fanta Mboup ni mu def Touba wala Maam Ndiaye ba Baye Fall yi lekk la. Dañ lay tere simmi la ba nga set ne sëñ Muntaxa da koy tere. Pourtant ñoom ñi ngi def lu leen neex biir Touba. Baadoole yi dama leen a yërëm, danoo sonn. Nit ñu néew doole ñi, dee leen leen yërëm di ci bàyyi xel, sonn nan. Ñu néew doole ñi sonn nan. Sart yi diis nan. Non, non, Fanta Mboup jeex na, heure bi jeex na. Moom tamit moom Maam Ndiaye Savon ñoo yem foofu. Léegi nag sénégalais yi, déglu leen ma bu baax, ma joxe sama final. Capture leen, Adama joxe résultat yoo xam ne duma ci fen benn yoon. Lu ma ci wax du deñ. Préparé leen, kuy doxat doxatal, am ngeen 2 secondes pour doxat. Bu dee da ngeen a tiit, ñi war a day nan day ñëwaat, ñi war a naan naan leen, ñi nga xamante si nii danoo bëgg a daanu, daanu leen ñëw toog bala maa commencé. 2 minutes ci day ak doxat wala daanoog saw, ma doog a commencé. 2 minutes ngeen am temps. Waaw, 41 moo jot, 43 ma joxe résultat yi. Ñi war a day nan day, ñi war a naan naan, ñi war a saw saw.
Ñi war a daanu daanu mu gaaw. 43 résultats yi day daanu. 43 résultats yi Adama da koy joxe. Am na ñu may bind naan ma fexeel Fanta Mboup jël ndam li waay. Ma ne ko noonu jóobeewu ma noonu, amul triche affaire yi. Kon sénégalais yi dañ may bàyyi, moo tax lépp ci yoon laa koy teg. Waaw, lépp maanaam lépp ci yoon la, du noonu affaire yi du triche, teg ci yoon la rek. Waaw, da ngay teg ci yoon. Waaw, affaire yi da ngay teg ci yoon. Jóobeewu ma noonu, jóobeewu ma noonu, jóobeewu ma noonu. 43 ma joxe résultat yi. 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 43. Léegi damay compter ba 10 rek, ma teg photo ki gagné. Te dama leen di wax lan moo tax mu gagné nag, dégg ngeen, bu ma kenn mere. Damay compter ba 10, damay dindi photo yëpp, photo yëpp laay dindi, photo yëpp, photo yëpp. Compter ba 10, ba 10, ba 10. Photo bu ngeen gis rek ma affiché ko, kooku moo gagné màggal gi. Li tax mu gagné nag dinaa leen ko wax. Waaw, li tax mu gagné dinaa leen ko wax. Damay compter ba 10, compter ba 10, compter ba 10 rek, teg mu dem. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10, 10, 10. Maam Ndiaye Savon, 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 Savon. Léegi xanaa di ngeen maye cadeau yi mu wàcc, teg naa ko ci yoon na cadeau yi ñëw. Léegi nag dama leen di wax lan moo tax Maam Ndiaye Savon gañe màggal gi. Dama leen di wax lan moo tax Maam Ndiaye Savon gañe. Xam nga lan moo tax Maam Ndiaye Savon dàqul ay sañse, maanaam Fanta Mbuub de dàqu ko ay or. Léegi nag Fanta Mbuub, xaaral ma wax la yan point la la Maam Ndiaye Savon gagné. Fanta, premier point mooy Maam Ndiaye Savon dafa dem avant màggal, préparé, commencé shooting di dugal. Bu dee da ngay defante, da ngay teel a pare. Booba yaa nga ca salon ya di mëggu ak di wut ku la coiffé, foofu perte nga fa ay point. Beneen bi ci tegu mooy Maam Ndiaye Savon day shooting show di dugal, yow nga jële ay shooting Dakar indaale ko Touba, kontewul, muy deuxième perte. Troisième point bi nga ñàkkee mooy Maam Ndiaye Savon dañ koo laaj ci yow, mu communiquer lu baax teg, yow nga dem di rajax-rajaxi. Xam nga lan nga da ngaa sa communication baaxul, zéro communication, nga xaw a ëppal, mais dàqulaa sañ ci ëpp la ay or, loolu day compter. Mu nekk trois défauts. Quatrième bi mooy Fanta, da nga war di teel a dugal, mais da ngay bàyyi ba Maam Ndiaye Savon dugal, nga dugal say affaire, mu nekk cinq. Côté boobu da ngay faible. Loolu la la Maam Ndiaye Savon gagné ci ay point, mais du sànq, du sañse bi, du or yi, ndax yéen a dàq li nga sañse la sañse, or yi nga takk la takk, mais yenn point yi da la cee jiitu, moo tax mu gagné màggal gi. Fee baa ngi noonu, lii mooy résultat yi. Moo tax Maam Ndiaye Savon moo wàccee Touba ba mu wàcc, moo jël première, Fanta Mboup deuxième.